Saint-Valentin ci weer bii la, le 14 la. Tey Afrique gi yëpp ñu ngi koy feetu, rawat na Sénégal. Mooy feetu njaalokat yi. Saint-Valentin li muy tekki, boo ko bëggee gàttal ba abrégé ko ba nit ki dégg ko, neel mooy feetu njaalokat yi, parce que cosaanam ci loolu la boo. Saint mooy ko sell. Bu fekkee jigéen la, sainte la ñuy wax, Sainte Vierge Marie, Saint Paul, Sainte Marie, Saint. Bu dee jigéen la, terminaison bi nga yokk ci e, sainte ki saint. Valentin la tuddoon, moo doon labbe bi gënoon a mag ci dëkk ba mu nekkoon ca Tugal. Dañu ne ñoom duñ jegeen jigéen, muy frères yi, muy cardinaux yi, muy pères yi, muy ñi ñu tuddee ay monseigneur, ay nangam ay nangam. Waaye caay-caay bu nekk mi ngi ci ñoom, ndax dem nañ ba Jean Paul II daf leen doon tinul ne bu leen gàcceel église. Li Jean Paul II def na ko, Benoît XVI def na ko, ne yéen cardinaux yéen a ngi tilimal chrétianisme, li ngeen doon tere yëpp bàyyi leen ci dara, li àddina bi yëpp yëg nañ ko, moo tax amul làq-làqal. Jean Paul II wax na li ma dégg ko, Benoît XVI wax na li ma dégg ko, nee na li ngeen di woote ci église yi ak li am du benn, bàyyi leen caay-caay bi. Lu tax mu démissionné? Te ki njëkk a démissionné yëgoon ngeen ko, kii mooy ñaareel ki démissionné ci pape bi, ngir mbon gi fa nekk. Dafa dem ba gàccewu, xam ne yàqute dugg na, mu démissionné moom Benoît XVI. Moom labbe boobu nag di Saint-Valentin, ndek bu jiite woon jàngu bi ba ñu wàcc rek, moom mu daal di yëg miir bi, daal di ci felu ci ginnaaw. Benn jongom mi ngi foofu, mu dem di mbaraan foofu la ba kooku ëmb, ne elimaan bi moo ëmbloo xale bi ci dëkk bi, elimaanu église bi wala elimaanu cathédrale bi wala ki jiite diocèse bi moo ëmbloo ni ci dëkk bi. Mu ragal bés bu lii feeñee gàcce la pour moom, torox na, yàqule na, nitu diinaam wonneeku na. Ndekk li mu doon feeñal danañ xam ne kii naafeq la, la mu doon feeñal ci jàngu ba ak li mu doon dund du benn. Booba jamonoom duñu nangu soldaar yu ndaw yi am jabar, foog nga doon officier, waaye boo doonee officier bu ndaw doo takk jabar, ndax dañuy ragal boo demee guerre nga dee, veuve yi bëri ci dëkk bi ak jirim yi, orphelin yi bëri fi, état bi du leen mën a yor, mendicité am, dëkk bi yàqu. Boo nekkee officier comme yow doo dem ci front bi, wala boo ci demee du bëri, ñooñ la ñuy may ñu takk jabar, officier yi. Waaye sous-officier yi, officier yu ndaw yi duñ takk jabar, ay caporal, ay caporal chef, ay sergent, ay sergent chef, adjudant, adjudant chef, ñooñ duñ leen doon may ñu teel a takk jabar. Nañ bàyyi ba nekk ci officier ñu toog a takk jabar, ngir booba guerre dafa bëri biir Europe, te seen dee bu bëree ñoom soldats yi ñu bàyyi ay jabar ak seeni doom fii, dëkk bi réglé ko du yomb. Moom ba mu xamee ne ëmbaloo na ni ci dëkk bi, mu reweltoloo militaire yi, mu ne leen le 14 février bi kenn ku ne na nga seet jigéen bu la neex ci dëkk bi, tey église may na la, demal fanaani foofu. Yo am na kilifa yoo xam ne lu ñu digle nit ñi def, ndax li ngëm gi ak wóolute bi. Te def ma néeg baa ngi ni fees, saal baa ngi ni fees teeb, bu ma ne woon ko xaqataay rek déwén fekk la fi, ñëppay xaqataay, parce que ngëm bi la ak wóolu bi la, ngëm bi la ak wóolu gi la. Bu la nit xasee gëm wóolu la, loo ko wax mu def ko. Koo xam ne yaa jiite jàngu bi, nga ne militaire yi bésu tey bi may naa leen ko, kenn ku nekk seetal sa coro ci dëkk bi, wala kenn ku nekk na wàcc jëkk, bu kenn terew sa moroom, tey bésu Yàlla la, dem leen ngeen mbaraani, dara nekku ci. Militaire yëpp daal di wàcc ci dëkk bi, xale yu jigéen ñi kenn terewul boppam ci benn militaire, militaire itam ku ñu gis a ànd ak moom, dëkk yëpp daal di ëmbandoo benn yoon. Moom musibam daal di laqatu. Noo mën a naanee lu weex lii, li ko gën a weex moo tax. Dégg nañu wolof bi. Waaw, yow noo def benn naan lu weex lii, li ko gën a weex moo tax nga naan ko.